وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi ñuy déglu yépp, ñoo ngi leen di ziyaara, di am mbégte ci àndaat ak yéen ci seen jataayu bi nga xam ne moom la ñu tudde yoon wi, muy jataay boo xam ni dañ ci fàttalante yoon wi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi bàyyee, te muy wenn yoon wi nga xam ne moo fi mas a nekk waxtu wu ne nit ñi Yàlla tëralal leen ko ñu ci jaare di delluwaat ca seen borom subhanahu wa taala. Noo ngi woon ci toll ci wax ne ki nga xam ne day tànn ab sëriñ, Sëriñ Tuuba leeral nanu nan la ñuy tànne ab sëriñ ak yan qualité moom ngay war a seet ak lan nga war a xool ca ka ngay tànn doog a jëblu ci moom. Lu aju ci wàllu jëmmi jëblu nag, loolu moom dañ koy bàyyi ba àgg ca poñ boñu tasawuf ba waxtaane ko foofu. Fii moom dañuy tàmbali rek incha allahu ci jëmmi yi nga war a seet ci sëriñ bi ba war a ànd ak moom. Sëriñ bi itam ci loolu yëmul ci loolu, leeral nanu neen wa wajabat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisuul min ru'asaai diini dil kamaali man laa yura minhum siwal jamaali. Dafa war, wajabat mooy dafa war, dafa war ci ki nga xam ne moo di taalibe bi mu topp koo xam ni day xeeñtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wajabat taatu man yaqfu rasul. Wax na feneen itam ne fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasixi. Wax na ne na nga seet murabbin, koo xam ni maanaam sëriñ boo xam ni day mën a tërbiya ba pare amuk laabiir, nga xam du la ba du la desal dara. Xam ngeen ne sëriñ ay xeet lañ, am na ñoo xam ni boo nekkee ñoom lu ñu la war a wax dañ la ko wax, am na ñoo xam ni seen kersa du leen may ñuy wax ak yow yenn yi, am na ñoo xam nag dañoo fasut yéene digal la benn yoon moom lenn. Yooyu nag dafa mat di xàmme. Suñu wax ne murabbin naasixin yaquudu lil ilaahi bin nawaasixi. Wax na itam ne waman li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xoqa lahu an yuttaba. Loolu mooy xam-xamu sharia bi ki sëriñ bi ëpp bi nga xam ne moo gën a maanaam moo ëpp solo ci sëriñ si ci waxin rek, mooy ki boole ñaari xam-xamu sharia ak xaqiqa. Moo li fiqhin wa tasawufin jamaa, boole tasawuf ak sharia. Mooy sharia mooy luwaa yi nga xam ne moom la Yàlla tëral. Xaqiqa nag ci gàttal mooy jëmmi Yàlla ji subhanahu wa taala, maanaam sa digg ak moom ak nooy fexe ba mu ratax ak la lay booleeg moom ak la lay tàqaleeg moom, yooyu lay jàngale, ak sàmm teggin ak dox ci lépp ak sellal. Dinaa ko misaal ci mi mel ne bu dee ci réew mi mas na ko misaal ci, xam nga président bi day def ay loi yoo xam ne ci dañuy atte waa réew mépp. Loi yooyu nag day am ñu koy xam, xam na ngay def ba yoon du dal sa kaw, ak yoon bu dalee sa kaw lan la la war a teg, ak lan ngay war a def ngir yoon dal sa kaw, ak xeeti daan yi nan la demee. Yooyu xam nga am na ñu ko xam, avocat yeeg ak magistrat yeeg ak tribunaux yi, loolu mooy seen yëngatu. Am koo xam ne nag moom loi yooyu xëy na xam na ko benn, waaye nag dafa am digganteem ak président bi nga xam ne moo jiite réew mi, dafa am lu fa dox, mooy day xaritam.
Mu xam nan ngay def ba mën a dem ci moom, ak lan la bëgg moom président bi, ak lan mooy li nga xam ne boo ko defee mu neex ko, ak lan mooy rataxal sa diggante ak moom. Ñaar yoo xam nga bokkuñu. Xam luwaay mooy al ilmu bi ahkaamillaahi ak ilmu billaahi. Suñu borom gis nga ci alxuraan di wax ne ida dafa yonte bi ne ko ida saalaka ibaadi anni, ida saalaka ibaadi anni, wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daani. Mooy sama jaam ñi buñ la dee laaj ne leen maa ngoogu ci seen wet, ku ma ci woo mu wuy la. Loolu mooy ñaan yi ngay ñaan sa soxlay bopp. Waaye boo dee nag bu bëgg nag sa diggante ak bopp sa borom la tax, loolu moom dafa wax ne ko arrahmaanu fasal bihi xabiran, da ngay seet xabiir nga laaj ma ko, moom moo lay tegtal li ma bëgg ak li nga xam ne mooy tax sama digg ak yow jag. Kon dafa am xam-xam boobu nag mooy wala yunabbi'uka mislu xabiir, mooy am ki xam yàlla dëgg-dëgg, xam li lay boole ak yàlla. Kooku loolu la ñuy xam-xamu tasawuf, moom la ñuy xam-xamu baatin, moom la ñuy xam-xamu xaqiqa. Sharia nag mooy luwaay yi ni nga xam ne mooy atani yi, booy jullee lan moo ko yàq, marché bi booy jaay lan lañu war a jaay, lañu war a jaay, lan mooy li nga xam ne boo ko defee da nga am yoon dal sa kaw ak yu demee noonu. Sëñ bi wax nag ku boole ñaari yoon nag, ñaari luwaay, xam luwaay yi nga xam ne moom mooy atte yi, xam itam xaqiqa muy la lay booleeg sa borom, xeeti ñaari xam-xam yooyu ku ko dajale kooku nee na mooy ki gën a mat a mat a topp. Ñaar yooyu nag moo daje ci nit yombut, waaye bu mënta ñàkk sëriñ bi bu amut xam-xamu fiq itam na am xam-xamu xaqiqa. Ku ci amul ñaar yépp nag, waykat ba nee na woon kooku moom waaye nga sànni ko ca lu lëggi géej ga. Bu ko defee itam Sëriñ Tuubaa yëmut ci loolu, leeral nañu sëriñ bi bu ngeen àndee ni ngeen di doxee. Wax na ne wa xaysuma amarakal murabbi famtasilil amra tasil li rabbi, wa xaysuma nahaaka an cheyin fala tamil lahu wa an ridan la taxfula. Su ngeen àndee nga tànn ko ba gis nii la ko sëñ bi waxee, nga am ci loola doy ci moom, ci li sëñ bi wax lépp ma nga ca. Sëñ bi nee na lu mu la digal na nga ko def, fu mu la digale rek lu mu la digal na nga ko def, bul seet yow lim la digal lu mu doon, ndax man laa digal loo xam ne yow doo ko xam, doo xam lan la ci jublu, waaye defal rek, defal lu mu la digal rek defal, bul lijjanti. Yaa ngi rek. Loolu sëñ bi daana ko misaal ci lu am solo, daa wax ne mooy li may nett lu bari bari te mi ngi ci xikma bi bu mag bi, kii bokk majmuwa bu mag bi, mi ngi ci itam sëñ bi silla, téere bi sëñ Abo defar, sëñ bi silla téeram bi ngi ci. Mais sëñ bi da wax ne, dafa wax ne moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardaahu ne ñëpp ay murit lañ, waaye nag murit da ci am ñu jébbalu si, am ñu jotagut a ñëw. Ñi jot a ñëw nag buñ agsee rek dañuy mel ni ab liir, moo dañoo judd, maanaam boo jébbaloo rek jàppal ne yow tey ab liir nga. Ne liir nag xam ngeen ne mënta lekk dara wala mu jëfandikoo genn lekk lu weesu li ko ndeyam di nàmpal, muy soow mi muy nàmpal ci ndeyam. Loolu la wax. Te xam ngeen ne ab liir bu nàmput day faatu, day faatu. Te jigéen nit du nàmpal kum gisut. Wax ju am solo mooy booy doog a jébbalu faaw nga jege sab sëriñ, moo gis muy loolu mooy indi tarbiya, mooy faaw nga dem nekk ak moom, ndax lam lay jox ak yoonam lay teg dong moo la mën a amal njariñ. Fi mu ne li xew ni xam nga sëriñ si boo ñëwee lu mu la mën a digal rek loolu da nga ko jàppee comprimé la boo xam ne mooy faj sa roox. Comprimé yooyu nag waroo def pharmacie boo jot wut fa benn yenn doom di ko naan, booy boole ja doom yu bari nii da ngay mën ngaa faatu sax nag. Loolu mooy yoon yàlla ba tey. Boo def koo gis mu ne la man sama sëriñ lii la ma jox, nga jël ko ci moom, jëlaat keneen boole yu bare bare, loolu yàq la la gën a mën a defal fi ne ci defar la. Moo tax nit ki bu jëbaloo sëriñam boobu la muy njëkk a def mooy yem ci loxoom, lam ko teg itam yoon mu ko tegit mu bañ caa dolli lenn lu may ne da lu mu ca bëgg a dolli xanaa mu waxtaanee ko moom ba am ci ndigal. Ndax sëñ bi daa wax ne itam laa tafalu shay'an bi xayri izni, maanaam li ci jëkk mooy bul def dara ci lu ndigal. Fal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Tudd yàlla yi nga gis yépp itam Sëñ Tuubaa wax na ne mi ngi ci majmuwa bu mag bi, wax na ne Fi mu ne boo ko dee def nii te amoo ci ndigal, mën nga ci am yoolu tudd yàlla yi, waaye secret yi nga xam ne moom la gaa yu baax yi amee ci seen digg seen borom ci xeet tudd yàlla yi ak wér awraad yi, loolu doo ci jot mukk. Loolu ndigal li moo la ci jote, loolu mooy kale bi nga xam ne moo ubbi yooyu. Moo tax sëñ bi wax ne nit ki bu jëbaloo na xam ne day mel ne xale bu ndaw, te xale lenn rek moo ko mën a jariñ, mooy soow ndeyam. Soow moom itam xam nga ne bu ko nàmput day faatu, mooy bu soree ndeyam du ko mën a nàmpal, te jigéen du nàmpal ko mu gisul, mooy faaw nga jege ak moom kon ab diir. Daal da daa teg itam ne moom sëñ bi ne ki nga xam ne yaayam dafa am soow mu bari, kooku toujours day wuute ki nga xam ne yaayam amul soow, nga xam ne amul soow, nga xam ne ay biberon lañ koy nàmpale yu kenn xamut, dañuy wuute. Mooy sëriñ bi itam fa mu toll ci yàlla ak lam am ci yàlla day def jeexit bu mag ci taalibeem bi. Loolu lu am solo la, mooy sëriñ si dañoo wute. Noonu yàlla taw feexal nu si Ahmadu Bamba, nga xam ne moom mooy sëriñub sëriñ si, mooy jantub sëriñ si, moom sëriñ Tuubaa moom nga xam ne moom buñ dee wax soow rek mu bari ci moom la ci moom la ci moom la ci moom la yem. Waaye bu dee jamono jii léeg-léeg nga jox sa bopp koo xam ne amul dara cim soow moom, maanaam yaay yoo xam ne tey maanaam mun laa nampal benn toq, loolu musiba la. Te itam sëñ moom loolu la ci daa teg ne xam leen ne yéen inna ummakum laa yafna labanuha, mooy yéen seen ndey moom daa wax murid leen yéen seen ndey soowam du jeex mukk. Waaw. Te itam képp ku ci nàmp da nga am kattan, di nga am xel, te di nga màgg ak jàmm. Mooy ku nàmp ci Sëñ Tuubaa, yàlla na yàlla na nàmpal ñun ñëpp na ba ñu suur te ànd ak i xewal. Moo tax da caa teg ne na ngeen yem fi seen ndey, dégg nga, ba keroog mu leen di feral. Maanaam murid bu ñëwee day yem ci sëriñ ba nekk ak moom ab diir ba mu feral ko, mooy mu yewe ko mu dem. Bu demee ba gis ne kii dara mënatu ko yàq ci àdduna, dara lu ma àdduna mënatu ko fëkk, ci la koy yebal nag mu dem. Fu mu mën a demit teewul moom da maanaam dara du mën a def ci moom leneen. Bu feree nag sëñ bi daa xam ne bu ngeen feree nag bu leen lekk suuf, bu leen maq suuf. Xale li bon ci moom mooy maq suuf. Daal ne waaye xam ngeen luy maq suufa, neen suuf mooy bëgg àdduna, dégg nga, ak waa àdduna. Lekk gi baax ci boo feree ci xale mooy bàyyi àdduna ak waa àdduna. Daal di wax ne kuy maq suuf da ngay feebar, te ku feebar da ngay faatu. Kon moo leen maq suuf. Àdduna sëñ bi leeral nañu ko ci Masaalikul Jinaan, dañ ci dikk ci bu gën a yaatu bu soobee la. Àdduna bu ñu waxee nga dëdd ko mooy sa xol ngay ciy setal, faxas ko, faxas sa xel, sa xol. Àdduna de su ko def ci xol, waaye de su ko def ci sa loxo nii rek. De si jëflanteeg moom comme sa bagage yi, caméra yii nii, da nga koy jëfandikoo pour jël image, waaye caméra bi xam nga moom du sa yitte, maa image bi nga jël mooy sa yitte. Fi ne tey masalan ak lu mën a xew rek, ji bagage yi maanaam booy dem ca tool ya, gopp ba nga yor ak peel baag yooyu noonu, da nga koy jël di ko jëfandikoo ak di jëflanteeg moom, waaye sa xol doo ko aj ci peel beeg yii nii, loolu taxulaa jóg. Loolu mooy loolu. Moo tax sëñ bi daa wax ne ku ci fer bul maq suuf, booy maq suuf da ngay feebar, te boo feebar da ngay faatu. Maq suuf nag mooy bëgg àdduna ak waa àdduna. Lekk gi baax ci yéen mooy moytu àdduna ak waa àdduna. Da ci la teg itam ne xam leen ne seen ndey toujours yitteem mooy doomam gën a kawe, gën a baax, ëpp le lépp yeneen doom yëpp, féete kaw doom yi ci des yëpp. Xam nga kenn ku ne boo sañoon sa doom mooy féete kaw ñi ci des ñëpp. Loolu leen yéene. Nee na loolu moo tax ma leen di labiré lii. Mooy sëñ bu ne itam bu sañoon ab taalibeem mooy faw ko ñëpp ci lépp. Waaye nun léegi suñu gis, loolu danañ ci ñëw ci kanam, waaye suñu gis lépp dañ ko yemale ci àdduna. Moo tax bu ñuy wax nit ku kawe ak ku jiitu, lépp ci àdduna lañ koy natt. Loolu nag musiba la. Matériel dafa mëdd suñu lépp ba nu fàtte wetu yàlla ak wetu maanaam dox bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane ni tey. Sëñ bi da ci daa teg ne xam leen ne bëgg àdduna dana dugal ci xol loo xam ni coono bu rëy moo ko cay mën a génne. Moo tax ngeen di ko moytu bu baax a baax a baax. Te itam ngeen sax fi seeni ndey, mooy seeni sëriñ. Tey na ngeen xam ne itam xale bis bu gisee sëriñam fi ne, bu gisee ndeyam boog, xale bu gisee ndeyam Dootu soxla keneen fi ne ci jataay bi, ndeyam rek mooy doon yitteem. Loolu itam ab taalibe itam noonu la war a def ci sëñ ba. Bu gisee ab sëriñam ne yitteem nekk ci sëñ ba, bu mu am feneen yitte, lépp lu mu doon def na ko bàyyi ngir loolu. Gaa yu baax sax dañuy wax ne boo demee sab sëriñ, awraat yi ngay def ak julli ak yooyu yëpp mën nga ko woyofal te nekk ci service am ba keroog nga fay dem, ndax li ngay def di ko liggéeyal ni loolu moo ëpp solo foofu ya nga daa def ci des. Bu dee sëriñ bu matub sëriñ. Da ci daa teg nag ne xale day yem ci loxo yi waajuram, lu ko mooy lu ko dal bu mu ko teg boobu. Soo dee da nga génn ci sa loxoy sëriñ, dem fu ne nga dugg fa, lu ne nga jéem koo lijjanti, lu ne nga jéem koo xool, jéem koo découvrir, lu la dal yaa ko teg sa bopp, te bul yedd kenn ku may sa bopp itam. Daal cee teg ne Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla mu def leen ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañuy gone yoo xam ne dañuy yem seeni wajur. Lu am solo loolu daanaka mooy doxinu sëriñ ak taalibe. Moo tax sëriñ bi noonu ngay jëflanteeg moom diir bi nga nekk moom, lim la digal nga di ko def, lum la tere nga bàyyi ko. Waaye nag am na foo xam ne sëñ bi daa wax ne fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu. Bis bu tam boo gisee nag mu tegtale loo xam ne moom daa juyoog li Yàlla bëgg bu wér, koo xam ni daa tegtal lu may Yàlla, ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu, kooku nee na boo moom na nga ko daw moom, da nga ne ñukk, na nga ko fa ne ñukk te daw. Innahu adallaka, ndax da lay sànq, da lay réeral, da lay ci kàmb la jëme. Nga ne ko waaw, man sëriñ bu ma ànd ak moom te mu wóor ma ne kii ci sànq ma la jëm, bu ma ko bàyyee mbaa du ma mere? Sëñ bi ne la, Sëñ Tuubaa wax de, qultu wa man talaba ridwanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun du kara. Boo fi nekkee di bëgg lu neex nit ba dugg ci merum Yàlla, yow dof nga, mooy sa xel neexul, yaa ngi ci erreur bu rëy, nekku fa ñukk, ndax Yàlla, ngërëmul Yàlla kenn du ko jënde, dégg nga, merum mbindeef. Sëñ Tuubaa daa ne isil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Murid leen rek mooy yitte, mooy ngërëmul Yàlla moom ngay dàkk. Sëriñ si nga ànd ak li ngay def lépp ngërëmul Yàlla nga bëgg, te ñoom ñoo xam xëy na yoon wa nga ngay ànd ak ñoom. Léegi nag bañ a, maanaam bañ sëñ bi mere la wala nit mere la ba nga jënde loolu mu nar laa xañ ngërëmul Yàlla, loolu nee na boo ko dee yow kon sa xel neexut wala amum xel. Moo tax qultu wa man talaba ridwanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun dukara fa laysa yugnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fa xid an dalida. Bu la Yàlla gërëmut, adduna sépp buñ maase woon, sëriñ sépp ak luñ baax baax, buñ la maase woon gërëm te Yàlla gërëmu la, du la jariñ dara la Sëñ Tuubaa wax. Fa laysa yugnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fa xid an dalida, mooy ne fa ñukk ngërëmul gaañee te wuti dàkk ngërëmul Yàlla. Wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta. Bu la Yàlla gërëmee itam, kum mën a doon, lu mu la mere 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 ngir juyoo gu ngeen juyoo wala bàyyi goo ko fa bàyyi, lu mu la mere mere itam du la wàññi dara. Loolu lu am solo la. Kon loolu gàttal gi mooy doxinu diggante taalibe ak sëriñ ca fi ñu nekk tey ak fanu sëñ ba doon tegtal dem. Ci misaal ak murit, buñ ci jëloon tey beneen poñ mooy ak murit. Murit tey nun ku ne lañ koy wax, jëmmi murit tey du jafe-jafe, du ko jug nekk murit. Sëñ Bay Jaxate ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Loolu la Sëñ Bay wax. Murit dëgg day dee te deegul asal. Li dee dee, li dee metti metti jotul ak murit. Loolu la Sëñ Bay wax ne gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga far jee mu réer ak murit. Loolu Sëñ Bay Jaxate ko wax. Kon murit du ceegéen ku jug rek doon ko. Tey dangay gis koo xam ne alal rek lay am, dolliwu ca leneen, ñu di ko tudde murit, duñ ca yem di ko tudde saadiq boole ci. Dangay gis koo xam ni ab saay-saay lay doon, mooy ay mooy Yàlla da cee ne nuur ca, dëgër ca bopp, ba pare du tee ñu tudde ko murit. Nga gis koo xam ne làmmiñ waay ñaaw, lu ko neex wax ci lu bon te du ca sedd kenn, ñàkki teggin, ñu tudde ko murit. Te loolu boo ko tëggoog murit, murit du ñàkki teggin. Murit yaa ruux ak murit mooy ay teggin. Danañ ci ñëw bu soobee la. Dangay gis koo xam ni du xam dara, te itam du am, du waxtum yëpp da koy sànq, ñaaw jikko, ñu di ko tudde murit parce que am na xaalis, wala man am na làmmiñ, wala ragal nañ ko dara, wala bëgg nga ci moom dara, ne murit saadix. Fekk nag murit moom Sëñ Tuubaa leeraloon nañu mooy kan: isil muridu Laa yuridu abadan gayra rida rahmani xaytu qasada. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Murit bokk ci liñ ko xamee mooy jenn yitte lay am, mooy ngërëmul Yàlla. Waxaat na feneen itam ne wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada, man lam yurid shay'an siwa mawlahu yasil lahu wa xayru awlahu wa xayrahu awlahu. Mu ne dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne bëggul lu may boroomam, moom rek lay dàkk, moom lay wër, ku muy àndal rek moo tax mu ànd yow, lu muy def it Yàllaay tax mu di ko def. Loolu xam ngeen ne mooy meloy aw murit. Sëñ bi wax na ci lu bari, am na ci loo xam ne dañ koy bàyyi ba ca émission yi ca topp ñu del si waat ci. Ci misaal tey buñ seetloo lu mel ne tey jàng ak jàngale fa ko sëñ bi tegoon ak noonu fi ñu ci nekk tey, xam ngeen ne bari na loo xam ne ci nun ci murit yi ñoo xam ne dañoo noonu far am njàng. Loolu moom am na. Am na ñoo xam ne xam-xam boolewuñ ko ci mbir yi. Sëñ Tuubaa fa gis murit yu bare bare dañoo xam ne sëñ bi nekkul ci ay téere, fekk loolu li ñuy wax kalimatu xaq urida biha baatil. Mooy Sëñ Tuubaa boo nee nekkul ci téere mën ngaa wax njuumte, ndax ñoom xëy na daraje Sëñ Tuubaa lañ jublu ak i mayam, loolu moom du nekk ci téere dëgg-dëgg. Waaye nag li sëñ bi bëgg taalibe yi jaar ci, loolu moom mi ngi ci téere yi moom. Sëñ Tuubaa bind tasawudu sixaar ne gone yi laa ko defal, bind tasawudu shubaan ne xale yu góor yi waxambaane yi laa ko defal, bind Masaalikul Jinaan ne masa mag ñi bëgg a dem àjjana laa ko defal. Maanaam ñëpp ko bokk, waaye dama ko waxee noonu rek. Gis nga bu ci ko wutu tur am ñum ci ñum désigné ne ñoom la ko war defal. Waaw, gis nga jësbatu sixaar an laibin li xidmatil Muxtaar, gone yi damay bañ ñu nekk ci mpo, dama bëgg ñu nekk ci liggéeyal Muxtaar Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ma defal leen téere bi. Noonu la tudde téere ba, jësbatu sixaar an laibin li xidmatil Muxtaar. Kon Sëñ Tuubaa li mu bëgg mbooloo mi jaar ci, murid yi jaar ci, loolu moom bind na ko ci téere. Bu ko defee itam kon loolu jafe-jafe la ci suñu yoon wi, mooy nun tey xam-xam ni ñuy jëflanteeg moom ak na sëñ ba doon jëflante. Sëñ Tuubaa xam-xam ngànnaayam la, ngànnaay la ko defoon, da wax ne moom ci lay xeexe, ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Li muy tabax lépp dafa wax ne ci xam-xam laa ko tabax, wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Kon gis nga biñ ko laajee, bi ko mi ngi ci majmuwa bi Sëñ Blaat génne, biñ ko laajee ñan ñooy say téere bi, dafa wax ne al mutaallimuuna bil qiraati, mboolem ñiy jàng ak góorgóorlu ci njàng ñoo ñooy samay taalibe. Wax ju am solo ak noonu. Da ko daa digle itam wax ne ijtahidu fil ilmi wa taaddubi, na ngeen farlu ci sàkku xam-xam te boole ci nag ay teggin. Wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman, bul bàyyi benn bis jàng, bis bu ne na nga jël ab dars. Dars ak jàng fi ne mën nga ko def ba ci jumtukaay yees yi, mën ngaa ubbi Al Azhar Touba gis déglu fa wenn waxtaan mu nekk bind ci yow, te loolu ndigalu Sëñ Tuubaa la, kon lu mat def la. Sëñ Tuubaa wax na sax ne wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami, wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laini almujrimi fi kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yowma aljazai wal wajal. Képp ku bëgg a dox sa diggante ak jàng, Sëñ Tuubaa da wax ne kooku moo fi représenté Iblis, seytaane. Dégg nga am, fa huwa xalifatullahi, mooy xalifab seytaane ci kaw suuf. Ku lay wax njàng amul solo ak bëgg dox ne bul jàng, lii ay yëfi naar la ak nangam ak nangam. Xam-xam jumtukaay Sëñ Tuubaa bokkut ak dara fi ne ak naar ak salafiya yi ñuy wax. Mais gis ñoo xam ne dañuy xeex salafiya, te boo seetee la ñuy xeex lépp weesuut xam-xam. Ñaar yooyu bokkuñu. Xam-xam moom yëfi Sëñ Tuubaa mi ngi fi naka jekk. Salafiya nag beneen mbir la mu judd mu yees, moo xam ne xëy na dañ ci waxtaan ci biir émission yi bu soobee Yàlla, waaye bokkuñu dara. Kon jëmmi xam-xam sëñ bi wax ne ku la dox sa diggante moom di la ko aaye, bul sikk ne kooku mooy xalifab seytaane ci kaw suuf. Te itam fa nahyuhu ila dalaal yéen tamit ak réer ci la la jëmee. Te itam ci yàq fii kulli ma yufsidu, maanaam day yàq rek kooke. Am na sax foo xam ne dafa wax ne wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaquudukum lin niqami. Ku leen di tere am njàng wala mu bëgg a dox seen diggante ak jàng ak xam-xam, kooku ci ay mbugal la leen jëmee. Wa minhu firru, na ngeen ko daw, kooku dal di koy daw, ne ko fa ñukk, bul weranteeg moom, bul wax ak moom, waaye nag bàyyil kooka. Innahu la fitna yudillu kulla man bi xayrin zanna, maanaam fitna la moom waa jooju, te ci fitna la la jëme. Te képp ku ko jàpp ne lu baax lay woote ba nga topp ko itam dana la réeral. Yudillu kulla man bi xayrin zanna. Ci nga xam ne Sëñ Tuubaa ku yéemoo ngi noonu. Lii mooy li ñuy dund tey ji. Is kullu man fi da zamani manaa Min attaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin id al amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal. Sëñ Tuubaa dafa wax ne jamono ji képp ku fi aaye am njàng wala nga tee nit ñi xam, yaa ngi woote jëme ci bidaa bu ñaaw, bu bon, bu mat a moytu. Ndax jëf da nga am bu ko xam lalut, faw jëf ja ay sikk dugg ca. Moo tax jëf xam rek moo ko war a lal. Loolu gis nañ ko fi bu baax a baax a baax. Moo tax gis nañ tey loo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. Gis nañ, man gis naa waa yoo xam ne xam naa ko, wala boog xam naa ko ko xam, koo xam ne moom bu masaa di julli masalan, bu taxawee njabootu Sëñ Tuubaa góor gi lay tari, buy rukkoo ni ak buy sujjóot njaboot gu Sëñ Tuubaa gu jigéen gi lay tari. Loolu ñàkk jàng wala xam-xam moo ko indi. Yu mel noonu tey gis nañ ci lu bare bare yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax kenn ñi moo ko wax. Tey gis nañ maanaam ñu dem ba maanaam seex boo xam ni ab chrétien la, nekk seexu murit ci biir yoon wi, ay murit di ko topp, te ma nga ca chrétien ga ne wax ne sëñ Seexu ci misaal moo ko digaloon loolu, loo xam ne ñu bari ci wax xëy na xam nañ ko. Loolu gis nañ ko. Gis nañ ci biir yoon wi ñoo xam ne masalan maanaam jëmmi weeru koor wi niñ koy woore rek, ni ko jullit ñuy woore bokkul. Moom Saabaan bu amee 15 fan la ñuy tàmbali ba ca diggu koor ga. Loolu am na ci biir yoon, ay murit di ko def. Gis nañ ci biir yoon wi masalan loo xam ne moo gën a jafe, man am na ko ma ko nettali, xaw ma ba léegi mi ngi amam déet sax, waaye ko ñoo xam ne moom jëmmi koor gi dañ ko soppi, nga xam ne 15 fan lañ ko def, dañuy woor te bala takkusaan ñu dog. Loolu lépp am na, judd na ci yoon wi, ñu di ko gis, kenn mënu ci dara, kenn ñi mu ci wax sax nag daanaka. Gis nañ ci yoon wi, waaw, am na ñoo xam ne tey seen xibla jumaa ji lañ ko def, duñ jublu penku. Am ñoo xam ni masalan dañuy bu ñu taree Faatiha, li ma dégg sëñ Amadu Rafaay di ko wax bu yëgul ne koo xam ne bu taree Faatiha ak xasida la ci teg, buy rukkoo ak buy kii, loolu moom loolu lay jullee. Maanaam loolu lépp sori mbindum Sëñ Tuubaa moo na ko yóbbee, moo na ko yóbbee. Te itam tënkootuñ ci ndigal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko tawfeex, moom dafa bind moom layoon ak ñëpp, moo tax kenn mënta am aw lay ci li nga def. Dafa bind xisa yi nga wax yëpp lu wér-wér, mbindum Sëñ Tuubaa ko gën a wér. Nit ki boo koy topp kay lam bindal boppam, bul ko yemale mukk li ñuy nettali naa diwa ko nettali, ndax yooyu moom kala ko nettali loo ko wóolu wóolu, kam ko jëlee mën naa bañ a wóor, nettali bi mën naa bañ a sax. Waaye nag li nga xam ne moo ko bind ci loxoom, loolu moom mooy li gën a wóor ci liñ jëlee ci moom. Te moom daa bind jubbantinu leeral nu yoon wi, moo tax ku sànku sa bopp nga ko teg, yaa ko teg sa bopp. Maa ngi jégalu Yàlla, Yàlla jubbanti ñëpp. Foofu lañ yemale waxtaan wi tey, incha allahu ñu leen di jox dig daje ca beneen waxtaan ba cay topp ci seen émission bi, muy seen jotaay bi nga xam ne mooy yoon wi. Ñaan Yàlla yëpp, Yàlla noonu ñëpp mu boole nu delloosi ci yoon wi. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.